وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي.
Sant Yàlla bu baax. Te niñ koy baaxoo muy bisu safar mu ñuy waxtaan ci rek li nga xam ne dina tax ñu gën a yokk suñu jariñu ci yoonu Sëriñ Tuubaa, muy yoon woo xam ne yoonu jikko la, mooy mbir moo xam ne dafa am moom fu mu tàmbalee, waaye fu mu yem moom su doon ko xam. Te it ñi ci war a jariñu ñëpp it ca ba mu tàmbalee ba fa ko suñu borom di yemale, li ci ne suñu borom nattale na ko ba teg ko ci wa kulli shay'in bi miqdaar. Suñu borom dafa wax ne lu ne rek nattale na ko ba teg ko lu ci ne ma war a jëriñoo, mbaa mu war ko cee def, mbaa mu war ko cee liggéey, mbaa mu war ko yëngu, lépp suñu borom rëdd ko ba teg ko. Ba ca des mooy li ñu war a jëkk a sant Yàlla it mooy loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al arwaahu junuudun mujannada, ruu yi dañoo mel ni ay soldaar yu ñu dajale, maanaam ci ni suñu borom bindee ruu yi da leen dajale ci barab ña ca xamante woon ci jamono yooyu ci asal, bu ñëwee fi ñuy mën a jaxasoo, ña ca xamante woon it wuutoo ne jamono ba dañuy bëggante ci dañuy xare. Mu day mel ne bu yonent yi wootee, falaasifa yi woote, ñu ci ne ña leen wuyu dafa fekk ne suñu borom daal bindoon seeni ruu ñu xaw a dëpp. Léegi mbirum Sëñ Tuubaa yi noonu def, léegi ñëpp wuy si ñëpp ni ruu bu xamante wàll bu yàgg ne ndax suñu borom moo ko bind. Waaye ña nga xamante ne Yàlla deful seen ruu mu dëppoo ak Sëñ Tuubaa sax, li muy wax du leer ci ñoom wala du jub ci ñoom, waaye ki Yàlla def mu leer ci moom, jub ci moom, kooku dafa am na sant Yàlla ci tawfeex yi mu ko def te ni mu ko làmbatul sa bopp. Dara mën naa baax ba ci yemukaay ba ni bu la ci Yàlla boolewut dafay ñaawal ci sa gis-gis mbaa mu ñaawal ci sa xel. Mooy lii dal yéefar yi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam mooy kii dañ koy bind sax ñoom xam ne kooku gën a garaaw mos a wàcc ci àdduna bi, waaye nag taxul ñu mën ca bokk si mu bokk te moom mbirum suñu borom moo xam daf ko bindoon, waaye mbirum Sëñ Tuubaa yi noonu dem. Moo tax moom Sëñ Mor Gueye daan wax ne dafa am mag ñu toogoon ci jamono sëñ bi di jëw ñu bokk ci yoon naan ñi ci bokk lii, ñi ci bokk laa, ba sëñ bi bu ñu ubbee ñu daw, mu ngi leen dikk leen, ñu dikk, mu ngi leen ndax am ñeen ngeen di wax de sëñ bi yaa fus bawu leen, yéen ñi ñëw it seen góor a andiwu leen. Waaye mbir mi dañu kañ woo mu ñëw ak kañ woote ak seegul ak kañ woowut. Léegi ñu ñëw ñëw ñu woote ak seegul loo ci wax jëw kañ woo boo weesu mel ni kon bokk ci du ngóor a du jàmbaar rek, waaye mbirum suñu borom da mooy ko rafet mooy ko rafet nit ki. Loolu kon loolu nit ki yow la ci war sant gi du doon wax kese, waaye sant Yàlla buñ koy wax mooy nga seet la ko neex nga ciy jéem a yëngu sa kem kàttan. Loolu waykat wax ne ashukru sarful abdi ma awlaahu min niamin mawlaahu fi rida. Bu ñu nee sant mooy jaam bi li ko suñu borom defal ci ay xéewal mu delloo ko ci lu neex Yàlla. Booy fe nag xéewal Yàlla yi nag ni ma ko waxee fan yii rek, li Sëriñ Tuubaa wax ni wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuuhaa. Xéewal yi mu suñu borom defal bu ko bëggoon a takk, bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a wàññi, du ngeen ko mën a wàññi. Daal di wax ne ndax kullu nafasin min anfaasika, bépp noo bu nit ki noyyi, noo boobu xéewal la ci xéewal Yàlla, ndax noo gi jamono bu ne bu génnee mën naa bañ a dellu, bu demee ci biir mën naa bañ a des. Kon saa bu demee xéewal bu des la xéewal, loolu kenn mënu ko wàññi, kenn mënta wàññi loolu ci loolu. Mu daal di koy firee ni moo tax suñu borom ni wa in ta'uddu ni'matallahi, bu ñu doon wàññi xéewal Yàlla yi laa tuhsuuhaa. Daal ni bépp yëngatu mbaa bépp dal xéewalu Yàlla, yooyu yëngatu yi ak dal yi boo ko bëggoon wàññi du mën a nekk. Kullu xutwatin taxtuhaa, daal di wax ne bépp jéggi jéego boo jéggi rek ci xéewal Yàlla yi bokk, te jéego yi ngay jéggi boo ko bëggoon wàññi du mën a nekk. Bépp xef ak xef ci xéewal Yàlla yi la bokk, te loolu boo ko bëggoon wàññi du mën a nekk. Moo tax benn ay Alxuraan bu ne fi mu toll nii li mën a daal mën a ci génnee àddina ci biir wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuuhaa. Léegi nag yoon bi nga xamante ne moom la ñu sëriñ bi jaarale ngir ñu mën cee sant Yàlla ci xéewal yi mu daan la ci jiitu mooy Pastef bu dëgg. Daan wax ne sama mbir def moo ko ci julli yu bari, def moo ko ci koor yu bari, def moo ko ci wérdu yu bari, Def mu ci yëpp ci xam-xam bu bari, waaye ci pas la ñu am pas-pasu xol di góorgóorlu, ndax xam-xam bu bari bi la muy bari bari lañ ci soxla mooy lu toll ni lañ ciy jëfe. Lu lay wax ni léegi al ilmu laa bi kasrati riwaaya, xam-xam nekkul ci riwaaya yu bari, riwaaya yu bari mooy di nekk na diw nee na nangam nangam na jële ko mat ba ngeen cër xam naa loolu doon ko xam-xam bal innahu nuurun ma'a diraaya. Léegi la ñuy tudde xam-xam ci yoonu Yàlla ak leer lay def, am na fukk xam Yàlla boo xam nit daf ko yëg. Li ma ko mën a misaal mooy wax ji lu mu bari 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 la cay xam-xam mooy la nga ci jël mu jariñ la yow, mu tax laa def lu baax mbaa mu tere laa def lu baax. Lu ci dul loolu lépp mboobu boppam ko jaar la jàll. Moo tax ñu fal ilmu laa bi kasrati riwaaya, xam-xam nekkul ci riwaayaat yi bari, bal innahu nuurun ma'a diraaya. Leer googu nag mooy xam-xam, te leer gi mooy la la puus ci def loolu lu baax mbaa mu dox sa def lu baax. Mu ne fal ilmu maa aksaba xashiyatal alim, xam-xam mooy li la fàggul ragal Yàlla. Faman xalaa minha fa jaahilun mubiin. Daal ne ak ragal Yàlla ni képp ko ñàkk loo dajale dajale ay xam-xam da nga xam ne jafe Yàlla boo ko yëgee. Moo tax xam-xam yi adduna bi bari na, suñ borom it séddale ko, ndax wa allama aadama al asmaa kullaha, moom bindee su maam aadama dafa xam lépp lu ñu war a mën a jëriñ ci kaw suuf. Ba ci tur yi dañuy wax ne ba ci tur yi ñuy jëfandikoo rek, nga xam ne boo toogee fii ni ganaar ñu xam la nga jublu, boo nee gileem ñu xam la nga jublu, boo nee xar ñu xam la nga jublu, boo nee ak tàndarma ñu xam la nga jublu, boo nee guy ñu xam la nga jublu, boo nee ngeer ñu xam la nga jublu. Loolu képp xam-xam bu suñu borom xamal na aadama la ni malaayka yi ba mu leen ko laaj leen yii nañ tudd xamuñu ko. Wallaahi man laa ilaaha illa huwa. Bu fekkoon suñu borom xamul woon xam-xam boobu, te bi muy indi mooy ak ganaar boo ko bëgg jël du caagi da koy wax kii rek mu xam, da ngay dem ba ci ganaar nga jox ñu ko ne lii la ñu doog ko mën a. Waaye xam gi mu def ci bopp nit ñi nga xamante ne léegi bu ñu nee ganaar nga mën ko dem jëndi, bu ñu gileem nga mën dem jëndi ko, bu ñu nee tànn nga mën dem jëndi ko, loolu ab xam-xam fi mu toll nii boo xam ne bu mat a sant Yàlla, ndax malaayka yi xamu ko. Moom la wax ne am bi am bi mu ne Aadama damay bind mbindeef moo xam ne ngeen ko sujootal, daal ni damay tànn xalifa ci kaw suuf. Malaaka yi ne ko xalifa ba nga koy teg ba day doon koo xam ne day tuur ay deret yàq. Mel dañoo xam jikkoy doomu aadama jëfante ak Yàlla wax ko loolu. Yàlla leen li ma xam xamuñu ko. Waaye indi na tur yi mboolem yi nekk ci kaw suuf ñu war koy jariñoo, di leen wax leeral leen yi nuñ tudd. Ñu ko subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa. Xamul loolu, loolu xamul. Mu ne yaa Aadama anbi'hum bi asmaa'ihim, mu ne ko leeralal ñii leer nañ tudd, mu leeral jëpp. Kon xam-xam boobu moo fi nekk ba jamono bi ñu toll nii. Léegi nit ñi di ci rawante, kenn ku ne wet bi nga féete. Léegi mu mel ni ñi suñu borom bi mu ne huwal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin lay Yàlla moo jëkk moo mujj, mooy al zaahir mooy al baatin. Léegi ñii nga xamante ne ñooy tubaab yi nga xamante ne wàllu àddina bi ñoom ñoo ci jàll jàll ñëpp bu leen def ay jafe-jafe bi ñu toll nii. Suñu borom wax moo saxal ci Alxuraan ne ya'lamuuna zaahiran mina l-hayaati dunya, ñoo xam lu fës ci dundu àdduna, daal waaye nag wa hum anil aaxirati hum gaafiluun, waaye ñu sàggan ci mbirum ëllëg. Léegi Sëñ Tuubaa daan wax ni loolu yi suñu borom wax ne léegi ya'lamuuna zaahiran mina l-hayaati dunya min gi nii mu defee nii kupp na tax na àdduna loo ci werante ñoom yaa ci jóg booy ma dem topp leen ci, waaye wa hum anil aaxirati hum gaafiluun xam gi ni mu defee nii moo lay xam ne dara àllaaxira xamu ko, lu ñu jox. Léegi nag loolu bu demee noonu te jullit moom àdduna aw yoon la bu muy jaar ngir jëm ëllëg, lépp lu mu ci mën a jariñoo ci la ñuy jàng ñoo ci loo xamante ne du yàq tawhiid, loolu moom kenn tere ko. Waaye bu xasee bay nar a yàq tawhiid nag dañuy wax ne da ngay tey biiru dafay ndax lu amatul yow kay kenn ko yëpp. Léegi nag bu boobaa léegi niñ ciy doxe mooy loolu rek, mooy sàmm li nga xamante ne ñun xam nañ ni mooy li gën, mooy tawhiid ak pas-pas, sàmm defar diggante yi ak sàmm jikko yi ni ko Sëñ Tuubaa jàngale. Sëñ Tuubaa dafa wax ne yoon yi yóbbu ci Yàlla xam na ni nooy bi nekk waaw turuqul muusila ilallaahi taala ala adadi anfaasi xalaa'iq. Daal ni yoon yi mën a yóbbu nit ci Yàlla xam na ni nooy bi def. Daal ni waaye nag wa aqrabuha ilallaahi al adabul mardi, yoon bi ci gën a jege Yàlla mooy ay teggin. Daal ne at tasawufu kulluhu adab, ak tasawuf ba tasawuf jeex di ko teg. Teggin nag dafa bari, Waaye ba mu koy bindee daf ko tënk ci ne yoon waa ngi nii, yoon bi, yoonu teggin ni ñett yi la: tariixatul adabi, rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir wa ja'lu zalika ka nafsika sawa sawa. Yërëm gone ba mel ni sa doom, mag nga wekk ko ba jàpp ko ni sa baay bopp, sa moroom mu ne nga jàpp ko ni sa jëmmi bopp. Léegi loolu daanaka moom la wax ne mooy tariixatul adab, mën naa yor àddina. Waaye ba mu ko rëddee nag ci njëlbéen gi mooy tariixatul adab, ba mu duggee ba ci biir nag, lu ci duggaat rek jàngal na ko, ndax jàng na ci biir, jàngale na ci biir, jàngale na ci biir nu ñuy sàkkoo xam ak nooy wege xam ak ni nga war a jëflanteeg ki la jox xam-xam. Jàngale na ci biir sa digganteeg sa ñaari waajur, ni nga leen war a topp ak ni nga war a sàkkoo seen ngërëm. Jàngale na ci biir cheikh murabbi bi nga xamante ni day yar ak ruux, ni nga ko war a toppee ak ni nga ko war a jàppe. Ba misaal ko ni léegi cheikhul murabbi ak cheikhu taalim ak waajur, daal di wax ni suñu borom moom dafa dénk nit ki mu fonk ñaari waajur, jëflante ak ñoom njekk. Waaye ñaari waajur nag, xëy na mën ngaa am ñaari waajur yoo xam ne mën nañoo jàpp dundu àdduna bi, te mooy fexe ba ngay dund, di lekk, di naan, di sol, ñu faj la, maanaam protéger sa wér-gu-yaram ni loolu ba noppi nag dolli ci mbir moom mën naa nekk. Waaye ci ëpp nag waajur fii lay taxaw ne rek daanaka moo tax daanaka nit Yàlla yi mooy wax ne gis ñu ci ëpp seen dund, seen doom bopp dañ ko fa jox ci keneen mu yaral leen ko, ngir lu ci ëpp li suñu borom bindee nit ñi mooy yëg-yëg bi mu yëg diggante ak doomam day am ci moom yërmande ba daanaka boo ko bëggoon a yar sax du sotti. Kon boo defee léegi mën ngaa def li nga xamante ne moom la waajur baaxoo def, te la ca des nga jox ko ko ci daan def ci maa def, te mooy yar boobu xel. Xam nga mooy yar am xel. Léegi mu am mu nekk li si koo xam ne dafa wax ni te nekk liggéey comme dëggal waxi kooku moo tax ma di ko nekk. Kooku ne uqaddimu ustaazi ala xaqi walidi wa in kaana lii fil walidil birru wal lutfu. Daal ne sama ustaas moom laay jiital, ki may jàngal sax moom laay jiital ci sama waajur. Daal ne ak donte waajur yooyu sax moom am na ci man ak ñaawante, am ci man yërmande. Daal ndax fa haza murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun wa haza murabbil jismi wa huwa lahu sirr. Léegi kii mooy yar ruu gi, te ruu gi jawhar la, lay mel ni ab or la, gàncax la. Kii nag yaram wi lay yar, te yaram wi aw xor la woo xam dafa ëmb or. Xam ne aw xor bu ëmb or, waaye jëmmi or bi dëgg moo tax ñuy wax te mooy ruu. Noonu la ca andee kon ni nga war a fonk si ñaari waajur ngir loolu ñu lay defal woyof. Andi ca borom xam-xam bi jàng nga xam ne ni ko war a fonk ndax li muy def ci andi ca xàqi cheikh murabbi ci nañ ko war a liggéey. Moo tax maa ngi wax ni liggéey bi nga xamante ne moom la sëriñ bi andi te mooy xidma, dafa ko sosee liggéeyal yonante bi. Liggéeyal yonante bi it mooy mi ngi jëkkee taxawal sunnaam ba mu taxaw, moo du jaate ni di ko tàgg, di julli ci moom. Moom ci baytu boobu mu wax ci nax ci Mawaahib ne salaatu sitta bi mat sitta, maanaam 6 weer julli, 6 weer takk. Atihi ba tama xati say ak di borom bi moom taxawal sunnaam. Waaye may wax ni loolu bi mu doonee fondation bi, ñu ngi tabaxaat dara ngir digal na nga liggéeyal sa ñaari waajur, digal na nga liggéeyal borom xam-xam yi, digal na nga liggéeyal nit ñu baax ñi, digal na nga liggéeyal cheikh murabbi, digal na nga liggéeyal mbooloo moo xam di tukki. Yoo xam léegi sax boo àndee ak mbooloo di tukki, léegi fexeel ba doon xaadim bi leen di liggéeyal. Sens bi ne nag sayyidul qawmi xaadim. Léegi mbooloo mu ànd mu ne kay seenu sang mooy ka jéngu di leen liggéey, ka féete ko liggéey ba ci mbooloo mu ànd di tukki, fexeel yow mooy ba doon seen xaadim. Noonu la waxee ni ba tey jullit yëpp dafa ñaan sax wa abrina yaa rabbana bil xidma lil muslimin, ñaan Yàlla, Yàlla na ñu xiir ci ñuy liggéeyal jullit abadan war a ak dem ñeneen. Léegi mu joxe ndigal ci ni na ngay liggéeyal jullit yëpp, wax dim hum turran li wajhillah, kon ñoom ñëpp na nga leen di liggéeyal ngir jëm Yàlla. Bu tey dañu bëgg nit ki doxe doxin boo xamante ni ndax loolu noonu mu ko diglee ko kenn ku ne jàpp ne moo ko war a def rek.
Koo gis jàpp ni yaa ko war a jox, koo gis jàpp ni da nga ko war a teg ci kaw toog ci suuf yow, koo gis jàpp ni yaa ko war a liggéey. Bu kenn ku ne jàppee loolu, société boobu mu mën a li jafe ci àddina yëpp loolu ko mën a lijjanti. Loolu lépp nag daa mat a xam. Mu daal ci indi dige yu mag ne liggéey ñi nga xamante ne ñoo féete woo mag. Wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabal waral jawaa wal humma naadaa munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin. Léegi saa bu ñu demee, wax nañ ne bu ñu demee ba fab ba bis penc taxaw, ñëpp am tiitaange ak njàqare, bu ñu fab siraat teg ko ci kaw sawara. Léegi dina am ko woote ne ana ñi daan liggéeyal jullit yi, te ñëpp ñu wuyu, fa yu'maruuna lil jinaani musri'iin, ñu digal ne ngeen na ngeen ko wàcce. Bi an yuqaala lahumul janna bi xayri fitnatin wa xayri mihnatin, bi xayri mihnatin wa xayri fitnatin. Man nga xam ne cër bu rëy mi ngi ci waral nga am bëgg-bëgg yow féetewoo dina liggéey. Xam nga daanaka sëñ bi li mu fi fekk nii, li mu fi fekkoon mooy nit ñi daraja ak alal la yëkkati. Alal kenn du ko bàyyee kenn, kenn du ci mën a jéggal sa morom dara. Daraja it ku ne mbooloo nit moom fi ñu toog, ku ne day jàpp ne moom moo war a doon kilifa gi mbaa la muy yëg ci boppam moom day jàpp moom keneen yëgu ko. Day jàpp daal moom léegi moom amul morom léegi. Waaw, sëñ bi nag ñëw indi safaan. Loolu daanaka xeex yi amoon ak fitna yi yeeg xuloo yeeg bañante yi am yëpp ni muy diggante sëriñ si ci seen biir rek, diggante ceddo yeeg sëriñ si, diggante tubaab yeeg ñu fi fekkoon rek, lépp ni daraja ak alal rek la ñu xëcc. Mu ñëw moom léegi ni daraja joxeel bul ci soxla dara, alal joxeel bul ci soxla dara. Gën a mujj loolu li nga joxe aw jiwu la woo ji te day saxaat ñeneen. Mel ni nga xam ñaari doom gerte nga jëfal. Waaw. Masal bis ni xanaa wala bismillahi, suñu borom dafa wax ne misaal ñi nga xam ne dañuy fab seeni alal di ko dépensé ci yoon Yàlla. Te masali habbatin, dafa misaal ci ni mi ngi mel ni aw fepp. Ambatat sab'a sanaabila, wenn fepp woo ji mu saxal la juróom-ñaari gub. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Te gub wu ne dana la indil 100 pepp. Kon mel na ne yow benn nga def am 700. Loolu misaal mi misaal ci Alquran ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa. Léegi lu baax la def danañ fay fukk. Infaq fi sabilillahi, benn boo def ñu fay la 700. Beneen ba ko gën a garaaw mooy di liggéeyal Yàlla ci nit ñi bu ko amul yow kay innamaa yuwaffa saabiriuna ajrahum. Ñu leen di duñ ko réglé. Moo tax daanaka sëriñ bi nag liggéey bépp ci jikko rek la doon jàng. Moom jëm bopp mu mel ko, mag ñi mu jëkk ànd def mel ko, léegi ña ci toppaat topp ci sëriñ bile ak mbooleem ñu jëkkoon a ñëw ci moom. Sëriñ bay jaaxle naan sëriñ bile ak mbooleem ñu jëkkoon a ñëw ci moom, afal du ñu maasum kenn, ñoo gën ku nekk ñoom. Ku def Ibra Faal ak Seex ak kii Ibra Faati ak sëriñ Madu Ndumbe kem dafay ndaw lu dof te jóg. Ku def Ibra Saar ak Adama kii Maba bëggee moroom it dafay dof rek buy say dañoo ko téye. Wax la ci Isaa Jenn ak Balla Faali Jeng lu dul ñoo ko gëm seenub sëriñ yow dalal di nii. Wax la ci Falloo ki Basiiroo ki Mustafaa lu dul jàmm ak u yiw ak ko tuubal te xam ne xel. Da ngay boole doomam yëpp ak ñëpp tagg yow ak ay sant mbaa ngay noppi sa dénk googu doom. Sëñ Madu Lamin Gay ku wax la ci ay mbiram lu dul moo ko dis gor dul jullit réer nay melam. Sëriñ Madu Gay jëmmoo itam bu ci wax lu dul war ak diine ak saytu njabootam ci ab loxo. Te moo ne Madu Mbay Njaay itam bu ci wax lu dul rafet njort ci sàngam ak ay wéyee nag sago. Sëriñ Paate Amar képp koo xam ne wax ni la ci moom lu dul aw yiw xamul boobu ab dayam. Mu ne waxal ci Sëriñ Tuubaa yéemu du sedd xol te koo dégg ci gaayam ni kooku am morom. Murit yëpp seen wuute aw yiw la rekk ngir la ñuy def sëriñ bee tax te jeena ci Yàlla moom. Maa façon jikko jooju rek ci laajul wax ne léegi sëriñ moom doon jàng. Ñoom ñu dund ko, sëriñ bi ñu dundee mooy koo gis jàpp ni moom la mu nekk wér na léegi, ndax yéen a bokk lu ngeen bëgg, mu seet na ko mën a dox léegi. Yéen yaa ngi seet nga ne ko mën a def ñu dox. Ba ci lii may wax tam nii, la may jël mooy naa ko wax, mën naa am nit mën cee jariñoo noo xam ne man mi koy wax sax war ngeen jëriñoo woon ci noonu. La Yàlla sama xam moo xam léegi rubba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Nit mën naa yor fiq yóbbu ko jox ko koo xam ne moo ko gën a dégg fiq. Dégg wax moo tax jëmmi xam-xam boo jot joxe, boo ko joxee nit mën na koo jëriñoo noo xam ne yow sax xañoo woon ko, xam nga ko noonu, te boobaa njëriñ lu ci jógee dina la fekk. Jërëjëf.
الذي طلب كوني الخديم لو اشترى ما البرية الخديم.